Kon nañuy sonnee ci yow. Su feet jotee daañu fexe nga solu doonte ñoom duñu solu. Bu xiif dee am, dégg nga maam, lu dëkk bi naqari naqari, daañu fexe booy jàngi ñu jox la 100 francs, jox la mburu, doonte ñoom dañuy muñ sax bañ a lekk wala ñu koccaat. Yii yëpp pour bëgg nga nekk rek, bëgg nga toll ni ñoom rek. Moo tax ndeysaan yenent bi benn waaye dafa ñëw ñuy ci aj gi, waa ji boor waajuram di ko wërale kaaba gi, na ah yenent bi fi mu nekk man xanaa war naa kaa fay ba mu jeex. Yenent bi nekk déet, bokku leen wàcc waay yéen ñaar, moom dala doon puus ngay dund, yow ngay puus muy dee, yow koy kon faye goo ko. Seetlu nga wax bi, da nga doon puus muy dund, yow dem na ba màgg wóor na dee la gën a jege. Ah kon kay kon ba léegi bokku leen wàcc waay, kon loo ko defal rek faye goo ko. Li tax mu ñàkk kaa fonk wóora di nag mooy loo ko ñàkk a teggin ak loo ko ñàkk a sonne, sa doom bu ñëwee noonu lay defanteeg yow, te boo da ngay gën a sonn te fekk soxla nga ko. Kon loolu rek jar na sax sonn ci ah. Rabbukum seen boroom aalamu aji xam la bi maa fii nufu ah wala waaw bi maa fii nufusikum, mooy la ngeen fas ci seen xol yi bu leen seen yaay santee dara, la ngeen fas ci seen xol yi te ñemewu leen yaay dégg ko wala baay dégg ko, di ci xultu lu góor gi bu saaxu doon wax. Nee na xultu ak xuloo ak xule moo am. Nee na xuloo ñaari ñi ñemantiwul ñoo koy def. Boo ma kiyee ma kiyaat la ba nga kii gaa yi dox ci diggante bi kenn ku ne di xànji, waaye duñ mës a laalante mukk. Dégg nga, waaye duñ mës a laalante mukk de. Waaye nee na nag xule borom kër moo koy def. Fekk nga ñu taal làmp yi te heure fay ko jot na, xale yi xamuñ facture bu seer ak bu seerul, xamuñ ci ris am na ak amul, nu leen neex la ñuy def télé bi, nu leen neex la ñuy def téléphone bi. Waaye yéen wax naa leen ba tàyyi courage bi ngeen fay ko nangam nangam, coow ndiki na dal dal ci seen kaw yaay. Foofu xule la. Xultu nag mooy ñu ne la paa bi ne demal defal ma nangam, demal sangal ma xar yi. Ah waaye paa bi dafa soof, mu am naa nangam day bu ba heure bu naan sang xar yi ak dex gi ni mu seddee nangam nangam, waaye doo nangu mu dégg ko nag, loolu mooy xultu. Suñu borom nee loolu ngeen di fas ci seen xol yi nanguwul mu jëm kaw, nee na xam naa ko man Yàlla. In yakunu ndegam nekk nañu saalihiina di way yiw topp seen borom, fa innahu naka moom borom bi kaana nekk na lil awaabiin di nangu laa koon tuub, di la waa koon daal, xafuuran di baali waa koon. Nee na waati joxel zal qurba borom jege ñaale xàqoo seen xàq, dëkkandoor yi, mbokk gi li ci jaadu def ko ci, wal miskiin ak way ñàkk yi li ci jaadu ci rafetal def ko ci, wabni sabil ak ñi nga xam ne ay voyageur lañ, tukkikat lañu, def ko ci li ci jaadu. Wala tubassir bul yàq tabsira ak yàq mooy sooy dépassé la ngay dépassé na nga ko def fa nga ko war a def. Bu fekkee yow sa ay mbokkang fi aajo woo ko fi nga yóbbu ci jàmbur, est-ce que def nga fi nga ko war a def? Bu fekkee da ngay dépassé ko ci topp Yàlla, yaa ngi koy dépassé ci ay caaxaan ki fo, est-ce que dépassé nga fa nga ko war a dépassé? Kon yaa ngi yàq. Yooyu yëpp day dugg ci wala tubassir tabsira. Innal mubassirin wér na ne yàqkat yi moom kaanu nekk nañu ixwaana shayatin di bokk iblis, ñoo iblis ñoo bokk yoon wuñ jaar. Kon boog ma ngoog. Wa kaana nekk na a seytaanu seytaane kafuuraa di ko gore di lool li rabbihi, du sant xéewal. Yenent bi nag su nit ñëwee di la laaj wala yow jullit bi nga am loo ko jox, jox ko ko te Yàlla tax. Boo ko amulee seetal wax na mu gën a rafetee, na mu gën a jekkee, na mu gën a yiwee, nga tontoo ko noona. Waaye nit di ñëw laaj nga joxe pare boole xultu, la nga joxe ñàkk nga ko te yàqu na te doo ci am Yàlla. Nit di ñëw joxe woo, yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ca kawam, tooñ nga ko, jaaduwul. Wa imma turidana ndegam du mooy nga anuhum ci jege ñaale yooyu joxoo leen dara, ibtigaa rahmatin ngir sàkku yërmaane min rabbika tarjuha boobu da nga ko yaakaar, mooy ñëw na fekk ko fi nga ne ah waa fi mu nekk nii de mën ngaa dem ba ci kanam nangam nangam, wax wax ju rafet daal. Fa xul waxal lahum ñeel leen ñëy ut si ndimbal te fekkuñ ko fa, xawlan kàddu yoo xam ne may suura bu yomb la, bu neex a dégg la, nga xam ne itam day tax ëllëg waa ji bu jaaxle waate it mën na fee jaaraat. Wala tajal bul def yadaka sa loxo maxluulatan nekk lu ñu gëx ilaa unuqika jëm ci sa mbagg yi, sa loos wi kon sa doq gi.
Mel ni loxo yi da nga kaa jël aj ko ca kaw. Kinaay la ci nay rek. Wala tabsutha mooy bul nay. Mais nag wala tabsutha bu ko tàllal kullal basti gépp ak tàllal. Joxe ko joxe ko ba dara amatoo loo dundale sa njaboot, kooku it jaaduwul. Fa taquuda da nga mujj toog maluma nekk ku ñu yedd, mahsura nekk koo xam ne aji dagg nga du mën dem fen, nekk koo xam ne kuy rëccu nga daal. Inna Allaha naka sama borom ya inna rabbaka naka sa borom yabsutu mooy yaatal ariska wërsëg li man yashaa ñeel ko ko neex. Kon yow mim ko yaatal ci yow da lay nattu. Wa yaqdir mooy xatal wërsëg ci ko ko neex, seet ba xam daa muñ wala doo muñ. Innahu naka moom Yàlla kaana nekk na dégg nga maam xabiraa di aji xam biir mbir yi bi ibaadi ci jaam yi, basira di aji xam leen di aji gis leen ci li ñuy def yëpp, mooy lépp dana ko réglé. Ne arab yi daan def nag, daan am doom ji jigéen wala daan am doom daan ko rey ngir naan fu ma koy dundalee, fan laa koy yaree, sa yoon nekkul ci loola. Yàlla moo la yor, yor ko, Yàllaa ko yoroon ci biir bi, foofa gën a tar gën a métti, ku nekk foofu fàtte wuñ la, soo ñëwee kenn du la fàtte. Góor gi bu saax gi daan teg nag kenn ku ci ne ci ñun sa xaram ngénte la njëkk a juddu. Mbaa yëg nga ne laax bi nga xam ne moom lañ ko ngéntelee itam fekkoon na dugub ji bay nañ ko daaw ba pare, leneen noonu leneen noonu, yére yiñ ko solal yëpp fekkoon na mu pare ba pare. Kookoy Yàlla. Kon mbir yi ci loxol Yàlla ne, defal la la war rek, li ci nga bàyyi ko ci Yàlla. Wala taqtulu bu leen rey awlaadakum seen doom yii, te dara taxul ngeen leen di rey di def planique ak yu ni mel, xasiyata imlaaqin. Léegi ñu ngi koy jëfandikoo, reyuñ leen waaye planique la ñuy def, sakk buntu ba, te ay feebar yu ne mën la caa dal. Docteur yi wax nañ loolu, feesangu feebar bu ne mën la caa dal. Dem ba nga bëgg a amaat doom, doom tëlati ci far, doo ko gis. Bis bu leen ñuy jëfandikoo loolu di la ko wax. Sunu borom ne jërul tiit, ndax nu nun Yàlla narzuquhum ñooy wërsëgal xale yi ci seen biiru nday. Ñoom la njëkk a wax, ñoom gis nga ñoom la njëkk a régler seen problème, ñi ngeen di jiit ñoom laa njëkk a régler seen problème. Wa iyaakum ak yéen yi bàyyi yi ne jodd joddaara. Kon nag inna qatlahum ndaka rey gi ngeen di rey gone yi naan fu ñu leen di dundalee, kaana nekk na xit an di njuumte di bàkkaar kabiran bu mag a mag. Wala takrabu bu leen jege azina sababi njaaloo yi. Baara tey lan nga dégg gaa yi di coow ca maatam ja, ñu ne inspecteur ba waaw kay dégg nga muy dal te kaw enseignant ya diggante ma xale yu jigéen yi, waaye weñ gaa nga bañ a ca mbàñña xaan. Xale yu jigéen yi bu ñu defoon, bu fekkoon waajur yi def nañ na Yàlla wax, inspecteur ba du am kàddu bay wax ca loola. Xam nga dañuy wax ne toujours darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Yëf ya ma nga bañee ca nañ leen bàyyee ñu jàng si ca sol lu bon la, sol toq robb wala toq dégg nga maam bodi wala toq tay baas boo xam ne yaa nga tooj sa dënd ba mu kawee, boo amul loolu ci tooj nga ñuux ko ba mu kawee, xam nga ne loolu fa la musiba yam. Koo romb ne da ngaa paccal wala def nii di seet noo ko sarmee lan pour bëgg moyen yu baax. Ah gars yi ne loxoy Kajoor day weesaloo nag yow tamit. Monsieur bi ne la loxoy Kajoor day weesaloo. Dégg nga? Kon sunu borom sakk na bunt yoo xam ne dañ fay jaar pour njaaloo mën a yomb. Taxawal taxawal taxawal. Dégg nga? Kon suñu jaaroon na sunu borom waxee woon, commencé ko ca nañuy soloo ak nañuy waxee, yaakaar naa duñ àgg foofu ba inspecteur bi di leen artu. Waaye nag comme fa ñu war a jaar jaaruñu fa, ah loolu rek la ñuy am. Yàlla nag lu mu tere ngay jaay ës di jaay ne nandite nga ba bàyyi ko fi, daa dem ba ci biir xam lu tax mu ne woon def leen lii, xam lu tax mu ne woon def leen lii. Mbir yëpp nag noonu la tëddee. Ah di la jàngal ne nit warul nekk xale ba ni muy amee soxna mu door di xam mbiram jigéen wala mbiram góor, loolu warul mën a ne, loolu ay caaxaan fa la yam.
Tijaan ba ñuy jàng ci seen école bi fii nii, nu mu tuddati, fi ñoom aale nekkoon fii. Nañ dem bala may wax lañu fa bëggoon a jàngal. Ñu dem. Kenn mësul dégg loolu. Dégg nga? Kon wala taqrabu azina. Innahu kaana nekk na moom njaaloo. Faahisatan lu bon a bon ndax day yàq. Te wasaa a ñaaw na sabilan ci aw yoon. Yoon wu bon a bon la. Waaw, day yàq aw xeet, baaxul daal, baaxul, baaxul. Wala taqtulu, bu leen rey. A nafsa benn bakkan. Allati bakkan ba nga xam ne xarama xaraamal na allahu Yàlla ak rayam illa bil xaqi. Kuy rey nit daal na fekk ne Yàlla rey lu bakkan ba. Wa man qutila képp koo xam ne reyeef na ko mazluman cig tooñaange, faqad jaal naa defal nañu li walihi ñeel ñi kay donn sultaanan pouvoiru fayu. Mooy dooley fayu. Rey nañ sa mbokk, am nga droit ne nañ fayu ci waa ji ka rey. Am nga droit ne baal naa ko. Lii dagan na. Man nag xaw ma, man maa de xamul nu mu demee, xaw ma. Xam nga léegi li may laaj fii mooy mbokk yi suñ ne baale nañu, est-ce que am na lu ñu war a toppati kee? De foofu laa jëm si yow, xam nga li ma bëgg a laaj yow de, xam nga diine bi laay laaj ba pare. Waaye léegi nag lu waay moom dafa wuuteeg ñoom, comme mbokk yi neen baale nañu kay. Ñu ne yoon day def liggéeyam bu maanaa, ah, Yàlla moom dafa xamul yoon. Ah, seetlu loolu. Wala déggu li wax Tijaan? Dégg nga ko? Gars yi fii boo ne baale nañu, mbokk yi ne baale ba ñëpp wax bañ ne baale nañu, ñoom dañuy topp procédure bi rek mu continuer. Ba kañ? Sariya nag ne moom daf ne bu ñu ne baale nañu rek dafa yëf yam. Mu jeex ñu jeex ñu doxi. Falaa yusrif. Falaa yusrif. Bu mu yàq mooy bu mu jéggi dayoo. Fil xatli ca ray ga. Maanaa yow dañ laa rayal sa mbokk, ngay fayu fayu ci keneen koo xam ne du kooka. Jaaduwul, santuñ la loola. Ki rey sa mbokk booy rey, moom la ñuy rey, waaye di rey magam mbaa ngay rey rakam. Foo ko teg? Innahu nekk na moom Yàlla, wala kooko ñu rey mbokkam, kaana nekk na mansuura di ku ñuy dimbale, tabarakallah. Ne wala taqrabu bu leen jege maalal yatiim alali jirim, ngeen kay lekk lekkin wu ñaaw, jaaduwul. Illa billati yi lu dul lekkin woo xam ne hii moom ahsanu moo gën rafet. Maanaa bu fekkee mënul ñàkk ba mënul ñàkk nga ànd ceeg sago, waaye di gaaw di profité balaa xale bee màgg nga lekk alal ji, jaaduwul. Xattaa yebloo ko dem ba joti asuddahu kàttanam. Waaw fu matal leen yéen nit ñi bil ahdi ci kóllëre seen digganteeg seen boroom, seen digganteeg nit ñi, li ngeen ciy fas na mat. Inna al ahda wér na ne kóllëre dey mas'uula lu ñuy laaj la ëllëg yowmal qiyaama, kenn ku ne daañ la laaj sa digganteeg sa boroom ndax mat na, sa digganteeg nit ñi la nga fa kóllërante woon ak ñoom ndax mat na. Yéen jaaykat yi, yéen laay waxanteeg. Waaw fu matal leen alkayla natteekaay yi di peesekaay yi, ida kiltum ndegam yéen ngeen natt, wazinu peese leen bil qissaasi ci maandu al mustaqim, mooy ci ay balance yoo xam ne al mustaqim aji jub la, yi aji jub xocc nga xam ne du ngeen ko yàq, du ngeen yàq baskili, du ngeen ci yàq dara. Dégg nga? Zalika lii daal ma santaane xayrun moo gën te waaxsanu moo gën rafet taawilan ci delluwaay. Wala tax fu bul xeeñtu, bul topp maa loo xam ne laysa laka amuloo bihi ci loolu ilmun benn xam-xam. Maanaam loo xamul bu ca wax. Sénégal nag neex na boo booy déglu rajo yeeg télé yi ñëpp soppeeku sëriñ bu masala diine xewee. Neex na ba football jotee ñi xamul football ñëpp soppeeku ay coach. Kenn ku ne di wax ca loola. Lamb xew noona, lu xew rek gars yi dañuy nekk loola. Yàlla nag na mënul demee noonu. Gis nga Aliou Cissé la ki gars yi daan ŋàññi. Bu ratee rek ñëpp nekk ay coach ci rajo yi. Fii Sénégal dëkk bu xumb la na te neex. Doy na waar. Kon sunu borom ne loo xamul rek bu ko wax. Diineeg xaqiiqaak lu mu mën di doon rek boo ko xamul maandu ci. Ndax inna samaa wér ne nopp mii, dégg bii, wal basara ak sa gis-gis bii, wal fuaada ak sa xol bii, kullun képp kenn Ulaayka gaa yooyu kaana nekk na mas'uula dinañuy laaj anhu ci lam doon dégg ak lam doon gis ak lam doon xalaat. Kon yii Yàlla da koy laajte. Kon nag war nañee xam li ñuy waxay lan. Walan tabluga aywa yéen ñiy dox ci kaw suuf naan da ngeen di dox doxu bandi, yéen laay wax. Borom bi nee na ñiy ñinkaliku di tooj di yëkkati mbagga ka wàccee di pant di dox doxu bandi, li gaa wax doxu bandi. Nee na yéen laay wax de. Wala tam si bul dox yow doomu aadama fil ardi ci suuf si maraxan ngay reewantaloo ko di dox doxu bandi. Innaka naka yow nit lan taxriqa munoo dox doxu bandi mukk ba xotti al ardo suuf si. Te nag munoo yëkkati sa mbagg ba jot montagne yi ci njoolaay, te ñoo la gën a gudd gën la rëy, ba pare ñu ngi ne tegge gën laa yaru, te ñoom duñ nit. Yow sa xel mi lu muy jariñ yow. Walan tablu ko doo jot aljibaala montagne yi tuulan ci gudd ñaay. Kon jërul dox doxu bandi, doxal dox bu correct rek. Am na waa joo xam ne da daan jaar fii ci gisatuma ko fi nag, yàgg na jamono fi alaay maay jaar nekkaan. Waaye ji de façon ngi doxan bi mu daan doxee Allah bonni. Nee na kullu zalika yii yëpp daal ma fi wax kaana nekk na sayyi uhu di ay ñaawteef, sayyi a wala sayyi uhu sayyi'atan di ñaawteef inda rabbika sa borom makruha nekk lu ñu sib. Waaw xaa wax yu na ah zalika lii nag mi maa waxaa bokk na ci la nga xam ne wax yu na ko ilayka jëme ko yow rasulullahi rabbuka sa boroom minal xikma ci ay waare. Wala tajal bul defal ma Allahi ànd ak Yàlla ilahan Yàlla aaxara beneen bu fuutal Yàlla. Loolu commencé woon aaya ji, loolu ko tëjee. Fa tulqaa dees na la sànni fii jahannama maluman nga nekk ku ñu yedd, madxuura nekk ku ñu soril yërmande. Awaasaakum ndax da leen di tànnal rabbukum seen boroom bil bani ne ci waxambaane yi. Ah daal da ngeen a bëgg Yàlla jox leen doom yu góor yi. Ah wattaxasa moom Yàlla mu jàpp minal malaayika ci malaayika yi utal ci boppam inaasan ay doom yu jigéen ci da ngeen ko waxee, ndax ñoom malaayika yi dañoo jàpp ne ay doomi Yàlla yu jigéen lañu. Innakum naka yéen la taquluna yéen a ngi wax xawlan kàddu goo xam ne azima bu rëy la. Wala qad sarrafnaa leeral nañu fii haada ci alquran ji wala fii haada alquran ci alquran ji xeeti tëkku yeeg xeeti misaal yeeg xeeti dige yi li yadakkaru pour nañu waaru ñoom nit ñi del si ginnaaw. Waaye yëg naa ne wa maa yaziduhum alquran jooju delliwu leen illa nufuuralul ak nangatiku rek. Xul na leen law kaana bu nekkoon maahu ànd ak Yàlla alihatun ay Yàlla yu bëree bëri comme ni ngeen ko waxee, kama yaqulun comme ñoom ni ñu ko waxee, idan koon dey lab taxaw sàkku nañu sabilan yoon wi jaar pour coup d'état ila zil arsi jëm ci Yàlla mi waram gàngu naay gi. Kon ba léegi wate nañu contre Yàlla. Dégg nga de, bu fekkoon dafay am yeneen Yàlla yu fi nekk bu dul Yàlla, ba léegi Yàlla yooyu def nañ coalition jëlee fi Yàlla ji laa wax. Gisoo ko sin nguuri àdduna yii soo fi nekkee di kooba koobalu, gars yi def coalition seet nuñ la nuñ jëflanteeg yow ndengeñ la nga xam. Yàlla nag nee na comme benn Yàlla doo nga fi ne, amu fi benn Yàlla boo xam ne moom mën a di coup d'état. Ah tabarakallah, kon bàyyi leen ko xel. Subhanahu gàcce ngalaama Yàlla, benn Yàlla nekk fu budul Yàlla. Wa taala kawe na lool amma yaquluuna li ngeen di wax ci Yàlla ci ay bokkaale, uluwan ak kawe kabira. Yàlla tusabbixu dana sabbaal, dana sellal ko lahu ñeel ko asamawaatu asamaan yi wala ardu ak suuf, wa man fiihinna ak lépp lu nekk ci asamaan ak suuf, daañu màggal Yàlla fonk ko lool. Wa in min shay'in amul dara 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 lu sa xel daj ma nga ci biir. Dégg nga loo teg? Nee na wa in min shay'in amul dara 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 illa yusabbihu lu dul dana sabbaal borom bi bi hamdihi ànd ak sant ko. Nga nekk weñ geeg micro bi, mu ne waaw weñ geeg micro bi casque bi ma takk de dañuy sabal Yàlla de. Ah wala ndox dégg mu ko, mu ne walakin waaye laa tafqahuna du ngeen dégg, du ngeen xam tasbihahum façon ba ñu koy defee ak langage bañ koy defee ngeen xamul yéen, waaye ñi ngi koy defal Yàlla. Nit Yàlla nag mun na xam loolu, koo xam ne Yàlla may na ko loolu, mu xam ne nangam loxo bi garab gi wax, nangam la rajo bi wax, nangam nangam.
Waaye sax ñàkk kaa xam nag bu mu tax nga ne defu ko de, déedéet. Innahu naka moom Yàlla kaana nekk na xalima di aji ànd ak sagoom, waaye xafuura di aji bëri sutura moom Yàlla sunu borom. Wa ida qara'ta ndegam yaa ngee jàng alquran alquran jaal naaka def nañ la yow yenent bi, def nañu bay naka sa diggante wa bayna allazina ak diggante gaa yi nga xam ne laa yuminuun duñu gëm bil aaxira ci àllaaxira, def nañ seen diggante xijaaban benn kiiraay masuura boo xam ne aji nëbb la leen ci li ngay wax ba duñ ko mën a gis, duñ ko mën a dégg. Dégg nga, suñ la bëggoon a kuu mbaa ñu bëgg la def lu bon, doxal naa sa diggante ñoom kiiraay boo xam ne day tax du li mën a gis ba lay mën a indil jafe-jafe. Wa jaal naa def nañu ba tey ala qulubim seen xol yooyu ak kinatan ay kiiraay ay muuraay an yafqahu pour bu ñu dégg alquran. Maa def ci seen xol yi ak gàntu gàntu goo xam ne kiiraay yoo xam ne mooy tax duñu mën dégg alquran. Wa fii aadaanihim nekk na ci seen nopp ya waqran ay diis diis mooy ak tëx. Wa ida zakarta ndegam fàttali nga rabbaka sa boroom fil qur'aani ci alquran wahdahu moom kese mooy ngay jàngale Yàlla juraxul dara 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 wallaw du mooyu nañu ala atbaarihim joxe seen ginnaaw ya nufuura ñuy way nangatiku. Naax na nun nag boo gisee ñoom lu tax ba nga jàngee alquran ji ñu joxe ginnaaw na waxuloo fi dara, li ngay wax jamono daf ko romb, daa am luñ doon déglu si te dégguñu loola. Ñu ne yow bëri woo xam-xam, mënuloo jàng, léeg-léeg nga dem ci barab léegi waa ji naan mënul jàng, amul xam-xam nangam sangam, la nga doon dégg la nga bëggoon a dégg la waa ji waxul rek. Yow la nga doon bëgg dégg mooy folklore la nga doon déglu si, waa ji jëmul ci folklore, ah waa ji daal déggul jamono, ah waa ji daal nekkul animateur, ah mënul ambiance dara, loolu ngay dégg gaa yi wax. Daa am lu ñu doon déglu si dañ ko déggul. Naa nu nun nag Yàlla aalamu aji xam lañu bi maa yastamiuuna bihi ci lañ doon jéem a déglu si ci yow, lépp komp naa ko. Is yastamiuuna jamono ba ñuy jéem a déglu ilayka ci yow ca ba ngay jàng, am na leneen lu ñu doon déglu lu bokk rek li nga wax. Wa ishum ak jamono ba nga xamee ne ñoom najwaa ñi ngi déeyaale di waxtaan, is yaqulu bay wax azalimuuna tooñkat ya ca ñoom, ñenn ñaa ngaa wax ñenn ñi leen in tattabi'uuna topp leen illa rajulan lu waajoo xam ne masxuura dañu ko nax, dañu ko njabar rek. Moo ña topp yenent bi ñu ngi leen di wax ne kii ngeen topp xamu leen ban ara ngeen di wàcc, kii dafa gëm dara du dara, dañ kaa nax rek. Undur xoolal kayfa darabu naka la ñu saddalee laka ñeel la al amsaala. Léeg-léeg ñu ne dañ kaa njabar, léeg-léeg ñu ne buxaaba la, léeg-léeg ñu ne waykat la, cam fa dallu réer nañu rek. Dafa laa yastatiuuna amuñu kàttanal gindiku sabilan ci benn yoon. Waxaalu wax nañ ñoom ñi weddi dekki, ay ida kunna ndax suñu nekkee isaaman di ay yax, suñu deewoon tey ba nekk yax, waru faat nekk ak yax, nekk yax yu fënax fënax fënax, nga xam ne lu ko laal mu moñoxoo, a inna ndax ñun la ma pon suna waay, ndax daañu dekkalaat xalxan ñuy bind jadidan waay, ndax ñun daañu mës a dekkiwaat waay. Yàlla ne leen kaay leen moom bu gën a dee mooy su ngeen nekkoon ay xeer mbaa ngeen nekk weñ, dama ne du see dee ngeen daa ngeen dekkiwaat. Loolu gën a rëy. Xul ne leen kunu nekk leen fii ngeen nekk léegi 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 xijaaran tan di ay xeer ngeen xool ba xam, aw xadiidan wala ngeen nekk weñ gu gën a rëy ci weñ yi, aw xalxan wala ngeen nekk mbindeef mimma ca mbindeef tukkee ci la nga xam leen ci la nga xam ne yàq buru dana màgg lool fii sudurikum. Seet leen li gën a rëy ci yéen, gën a foor ci yéen, ngeen nekk loolu ba xam Yàlla du leen dekkal. Ñu ne waaw yenent bi, waaw suñ nekkee loola bu boobaa kan moo ñuy delloo si nag? Fa sa yaquluuna daañu wax ne waaw suñ fi dof dof loon ba nekk fi weñ mbaa ñu nekk fi xeer di essayer, waaw boobaa man yu'idunaa kan moo ñuy delloo si waat suñu àdduna bi neex bii nag? Suñ la waxee loolu tontu leen ne leen alladi Yàlla ma nga xam ne fatarakum moo leen bindoon awwala mara ci njëlbeenu yoon ba, Yàlla mi leen bindoon ci yoon bu njëkk ba moo leen di delloo si waat ngeen nekk nit. Boo leen waxee lii fa sa yungiduuna daanu konnu konnal, konnu konnal nag mooy nii. Lii nag foo ko gisee nii da xool des naa gëm la nga wax. Daanu konnu konnal ilayka jëme ci ruusam seen bopp ya. Ah bon waaw seetlu nga dal di yëngal seen bopp yi nii, bàyyi mu jàll. Waaw duñ ko essayé mukk de. Wa yaquluuna ñu naan waaw d'accord, léegi nag mataa huwa dekki googu kañ la? Léegi dekki gi ñuy wax kañ la?
Qul ne leen asa amaana an yakun mu nekk moom dekki ka xariban di aji jege. Yawma yad'ukum bis bañ leen di woo ci seen bàmmeel ya. Ñoom ñëpp ñu dekki. Fatastajibuun daañu wuy far force. Ndax bu fekkee ne dégg nga maam Israfilu ci boppam woote na ne yéen yax yi ràpp yi, yéen cër yu tàqalikoo yi, yéen yàpp yu daggatikoo yi, kawar yu tàqalikoo yi, seen borom moo leen digal ngeen dajale pour ñëw ci bisu àtte bi. Ñoom ñëpp ay nekkaat nit ci nii bi hamdihi. Wa tazunnuuna yéen a ngi jortu bu boobaa daa ngeen wax ne in labistum saxu leen ci aduna illa xalila. Aduna dafa ñàkk solo. Pour bala ngaa xam ñàkkaayu solo gi mooy soo fi nekkee ci étape ba génn ci étape booba, sooy waxtaanee étape booba da nga si aduna doy waar. Man de ku ma waxoon da nga génn ci lii du ma ko gëm. Mu mel ni mosoo jaar ca loola. Xoolal sa carrière rek. Ba ngay gàddu aliba bi. War nañ dem guddi na. Xam nga mi ngi mel ni mosoo jaar ci gàddu aliba bi. Loolu xisa yi gudd na. In labistum illaa xalila. Xul waxal li ibaadi ñeel sama jaam ñi te mooy jullit ñi. Yaqulu nañuy wax ñoom jullit ñi. Allati kàddu yoo xam ne hiya moom kàddu yoo ahsan moo gën rafet. Su ñuy wax ak ñi gëmul Yàlla nañuy seet kàddu ya gën a tegginu gën rafet ñu jëfandikoo kàddu yooyu. Taxaw jotul wala ñu dem? Waaw, ñu dem. Aywa. Inna shaytaana wóor na ne Iblis de yan saxu dafa yàq baynahum seen diggante yéen jullit ñi ak ñi gëmul, di am nu mu bëgg ngeen waxee kàddu yi noo xam ne day ñagasal seen diggante, noo xam ne nekkin wa du mën rafet. Inna shaytaana wóor na ne seytaane kaana nekk na aduwan dib noon mu biinan bay aji bér jig nooneel lil insaani. Kon wax naa leen ko, moytu leen ko. Rabbukum seen boroom aalamu aji xam la bikum ci yéen. In yasa bu ko neexee yarhamkum. Yàlla de bu ko neexee mu nangul leen tuub jégal leen. Aw in yasa wala su ko neexee itam mu mbugal leen, su ko neexee itam yuazibkum di. Wa ma arsalnaaka yabaluñ la yow rasulullahi alayhim ci nit ñi wakiila nga aji forcé leen de. Déedéet, nekkoo ku leen di forcé. Yow daal waxal, soo jàngale ba pare ñi nangu nangu, ñi nanguwul joxe ginnaaw. Wa rabbuka sa boroom aalamu aji xam la bi man fi samawaati ci mboolem li nekk ci asamaan yi, Yàlla xam na ko. Wal ardi ak li ci suuf, Yàlla xam na ko. Wala xad faddalnaa dëgg-dëgg nag gënal nanu baada nabiin lenn ci yenent yi ñoo leen gënal ala baadi. Waxante gi yent Yàlla Muusa, xaritoo gi yent Yàlla Ibrahim, rañaani rasulullahi. Kon kay moo leen kawe ñoom ñëpp. Yenent yi kenn ku ne yenent Yàlla neen maa ko defee nii. Waa tey naa joxoon nañu Daawuda yent Yàlla Daawud zaburan téere boobu ñuy wax zabuur de ñoo ko ko joxoon. Xul ne leen udu woo leen allazina gaa yi nga xam ne zaamtum yéen a ngi layi naa neey ay Yàlla lanu min dunihi te du Yàlla, moo xam malaayika yi la wala yent Yàlla Isa wala Uzayr wala nit ku mën di doon. Yooya su ngeen amoon problème falaa yamlikuuna moomuñu mënuñu amuñu kattan kas fa durri wuññi lor yooyu ankum ci yéen. Wala taxwila te amuñu kattan it mën ko soppi jëme ko fenn. Ulaaka yooyu gaay ngeen sampu ñoom dey yad'uuna dañuy jaamu. Du loolu ci tegu. Dañuy jaamu Yàlla. Te it yabtaxuuna dañuy sàkku al wasilata ak jege ila rabbihim. Kon nag sa sëriñ boo ko amee di ànd ak moom bul jàpp ne Yàlla la. Ni nga bëgg a jege Yàlla ji sëriñ bi noonu la ko gën a bëgg a jege Yàlla. Kon nag war ngaa xam ne jaamuwoo sëriñ bi, Yàlla ngay jaamu. Ayyuhum ana kan ci ñoom aqrabu moo gën jege Yàlla? Kon nag naka ngeen di soppee mbiri? Wa yarjuuna ñu ngi yaakaar rahmatuhu yërmandeem, wa yakaafuuna ñuy ragal adaabahu. Sëriñ bi nga topp yaa yërmande Yàlla dong la yaakaar di ragal mbugalam. Yow it noonu nga war def. Inna adaba rabbika wér na sa dumay boroom kaana nekk na mahzura de lu ñuy wattandiku. Wa in min qaryatin amul benn dëkk ci dëkk yi boo xam ne bëgg nañoo alag dëkk ba illa nahnu lu ñun Yàlla muhlikuha aji alag lañ dëkk ba Xabla yawmal qiyaamati, la njëkk bi su taxawaay ba. Aw muazibuha, wala ñu duma leen azaban ay duma shadida yu taratar. Kaana nekk na zalika duma googu fil kitaabi nekk ci lawhul mahfuz mastura nekk lu ñu bind. Wa ma manaana aaye wuñu an nursila ñu yabal bil ayaati. Xam nga fuñ toll dañ daan wax yow yenent bi, yow daal ay kiimaan war nga ñu kaa indil buy wane ne yenent nga. Yàlla ne déedéet, boo fi indee kiimaan du nu nangu, ndax ñi leen fi jiitu woon bañ ko laajee danoo gàntu woon. Ñii nag ës nañ ës goo xam ne boo ko fi indee du tax ñu joxe ginnaaw, te suñ joxewul ginnaaw dama leen duma te bëgguma leen duma léegi. Illaa an kasaba lu dul weddi woon na bihaa ci kéemaan ba al awwalu nu ñu njëkk ña. Dégg nga, waate naa joxoon nañu mu leeral ci tuuti. Samud yent yàlla giir Samud di yent yàlla Saali joxoon nañ leen a naaxata gileem ga mubsiratan mu nekk lu leer nañ, waaye fa zalamu tooñ nañu, mooy weddi nañu bihaa ci gileem ga tax ñu alag leen. Wa ma nursilu dunu yabal bil ayaati ci ay kéemaan, duñ ko jox benn yënant lu dul kéemaan ba dañ koy def jox ko yënant ba, illaa taxwiifa lu dul ñu ci xupp nit ñi, ragal leen ci pour nit ñi mën gëm. Wa fàttalikul iskul naa ba ñu waxee laka ñeel la inna rabbaka naka sa boroom axaata peeg na bi naasi ci nit ñi. Yàlla moo ndar kepp nit ñi de. Wa maa jaal naa defuñu aru yaa gént ga. Xam nga wax naa la fi Seydi Haaj Malik nee na Yonent bi saa sallam rañaan na ci fanweeri yoon ak ñett goo xam ne rañaani nelaw la. Dégg nga ku baax. Waaye rañaan gi ñu jàkkoon ca boppu saar ba boobule mooy bi nga xam ne jëmmu jéeg ruux gi yëpp a demoon. Kon nag lañ ko daan wan loolu da kaa def pour tiitalee ko yéeféer yi. Aru yaa gént ga aladi ga nga xam ne aray naa ko wan nañ la ko illaa fitnatan lu mu nekk ab nattu li naa si ñeel ñi weddi. Wa sajara ak garab ga almaluna bëri bañ rëbbu, garab gi nga xam ne mooy sajaratu saquum, nga xam ne am ñu ko firee xom-xom. Genn garab la goo xam daan sax ci Màkka, nekk garab gu raglu raglu. Tabaarakallaahu dañ ne ëllëg waa sawara moom la ñuy jëfandikoo. Day sax nag fii aslil jahim. Léegi nag yéeféer yi di ci naan ah man de garab na lay saxee ci sawara te du ko jeexal daal jaaxal na ma man fil quran. Wa nuxawwifuhum daañu leen tiital te garab googa, waaye yëg naa ne tiital gañ leen ciy tiital fa maa yaziduhum dolliwul leen illaa tuxyaanan lul ak mbewte kabiran gu màgg màgg rek la leen dolli. Tabaarakallaahu ñu taxaw noonu. Sadaqallaahu ñu jàng fatiha, salaatul fatiha def ko hadiya saa sallam.